It benn vidéo pour répondre, wax ni voilà, gis na vidéo bi te Pape Ndiaye li muy wax moom la koy jëmee et tout. Alors ba mën nañ wax sax ni mbir ma ngay daal di gën a continuer. Su fekkoon sax am nañu, n'est-ce pas, am nañu vidéo bi pour que mën ko seetaan avant que voilà, nee na vidéo bi c'est pas encore disponible. Kon mun nañu waxtaan ci kii bi. Donc voilà, mais ci mbir moom ba tey, pourtant Pape Ndiaye tuddul kur de, dafa mel ni am na ñoo xam si ni, parce que man bi ma gisee vidéo, dama dugg sur les commentaires, ma xool, j'ai vu beaucoup de gens yoo xam si dañ ni le gars tuddul tur, mais ñenn ñi tamit jàpp nañ ni li muy wax DG boo xam si ni il est très présent, trop présent même sur les réseaux sociaux. Ñu bëri dañoo jàpp ni Waly Diouf Bodiang la. Waly Diouf moom it génn na def pour réponse. Mu mel ni
Waly Diouf def na. D'abord dañ koy commencé si Pape Ndiaye. Pape Ndiaye, xam nga ay émission Pape Ndiaye, c'est que munoo koo classé fenn carrément.
Léegi Voilà. Léegi soo ma ko mayee, ma teg audio bi, ñu dégg ko ba pare avant ñuy dem, maanaam li Pape Ndiaye wax ci début bi.
Audio kan?
Alors ñu déglu ba pare balaa ñuy kii.
D'accord.
Tëjuñu leen woon kaso sax, mais dañoo subir ay séquelles yoo xam ne mi ngi am na ñu baree baree bare joo xamante ne tëjuñu leen woon kaso sax, mais dañoo subir ay séquelles yoo xam.
Ah, ok. Alors mu mel ni voilà, dinañ ci dikkaat, mais ci dégg nga li nga xam ne si ni moom la kii commencé, Pape Ndiaye. Mu ni ay DG yoo xam si ni sax tëjuñu leen woon kaso, mais dañoo am ay séquelles yoo xam si ni daanaka mooy tax des fois ñu def ay Ouais, c'est ça, oui.
Traumatisme, nee na traumatisme yooyu. Xam nga kàddu yi leer na, kàddu yi Pape Ndiaye yëkkati mën naa see jaaraat. Dafa ne am na ñoo xamante ne nii si régime Macky Sall tëjuñu leen woon, waaye am na traumatisme yoo xamante ne li ñu jot a dund moo leen topp ba léegi. Mu ne ñoo xamante ne ni ay DG yu mag lañ, ñu ñëpp xam, tout le temps ñu ngi leen di gis ci réseau yi ñuy publier, ba sax dañ leen di wax naan xanaa yow mënoo concentré wu ci sa liggéey rek te bàyyi réseau yi. Te loolu yaakaar naa ni kàddu yooyu fu ñu ko yëkkatee, xel yëpp am na su ku muy dem. Pape Ndiaye sax moom wax na ko, nee na jarul may tudd tur yi, ñëpp xam ne xam ngeen ki may waxal. Pape Ndiaye wax na loolu. Pape Ndiaye nee na DG boobu mosuñu koo tëj, waaye dañ koo tiire woon balu bopp. Bu fekkee déglu nga li mu wax vidéo bi, dafa ne kooku dañ koo tiire woon balu bopp. Loolu Pape Ndiaye nag, loolu moom moo jàpp DG boobu mu am traumatisme. Waly non, Waly tëjuñu ko woon de. Waly moom daana def ay dénonciation, mais Waly Diouf Bodiang kenn tëju ko woon. Mais Waly Diouf Bodiang nee na xam nga lan moo ko jaaxal? Balu bopp bi nga xamante ne nii Pape Ndiaye wax na ko, te man mi sax moo ma jaaxal. Man maa ngi toog naan mais fi ban DG lañ fi dóor balu bopp? Balu bopp fataal na de kii nii. Man mosuma dégg si DG yi ñu fal ne kuñ fi dóor balu bopp. Est-ce que am na?
Ah oui, parce que Waly Bracelet électronique lañ ko takkaloon.
Est-ce que am na? Mais est-ce que am na balu bopp bi?
Moo ma jaaxal.
Balu bopp bi ñu Non, loolu laa man ba Pape Ndiaye ne balu bopp, dama ne ku ñu dóor balu bopp nga ko ne di dund bañ fal la DG.
Ba pare ngay dund.
Xam nga loolu mu ne loolu noonu balu bopp boobu moo ko jàpp, moo tax mu am ay traumatisme. Xam nga su ko neexee mën na génn ne waxuma ak Waly Diouf Bodiang, Waly Diouf Bodiang ndax moom tuddul tur. Dafa ne rek traumatisme yooyu moom moo ko jàpp. Ba pare ne xam ngeen ki may waxal, du ma fi nekk di tudd tur. Moo tax Waly Diouf Bodiang tontu na ko, nee na ko am nga sens ba tuddoo na soo tuddoon tur man dinaa la yóbbu si yoon. Loolu lay sóoraale. Xam nga, gis nga, quand on est journaliste, am na yenn kàddu yoo xamante ni doo ko waroo ko yëkkati di ko jëmale si penc mi. Pape Ndiaye ay information, maa ngi doon gis ay nit sax yi wax naa man de arrêté naa si temps Pape Ndiaye depuis effet. Man mi looloo ma dal si Pape Ndiaye. Xam nga depuis quand Pape Ndiaye bañ ko fi tëjee woon dernier tëjëm ba mu génnee boobu ñoom Macky Sall wàccaguñu. Pape Ndiaye dafa changer discours. Pape Ndiaye yan kàddu la yëkkati jamono boobu? Ñoom Sonko ñoom ñoo nekkoon opposition bi. Mu toog si plateau bi ne man dëgg la opposition bi laa doon faral, waaye ba mu nekkee si prison bi dafa am vérité yu bari yu ma découvrir si opposition bi. Loolu Pape Ndiaye wax na ko. Mu ne pouvoir bi laa doon dal, mais 2025 bi di ñëw dootuma dalal si pouvoir bi, si opposition bi laay dal, ndax xam naa ni ni ma leen fogee woon ñoom nekkuñu nit yooyu. Pape Ndiaye nekk beneen nit, comme si yow dañ la wax ni sa métier dangaa war a faral kii, waroo faral kii. Xanaa kon moom la mu doon wax si opposition bi dara leeru ko si. Ba mu ñëw naa ba mu nekk si prison bi laa découvrir yenn magu yu opposition bi, rek te pouvoir bi sax moom moo leen gën. Léegi nag man Pape Ndiaye changé na discours, 2025 bi si opposition bi laay dal, ànd ak dootuma waxati dara le gouvernement du président Macky Sall. Ba Macky Sall ñoom wàccaguñu woon. Man foofu laa xamee ni Pape Ndiaye mi kon topp ko si moom di jëlee si moom ay information sax jaru ko.
En fait jaru ko. Non, je te jure.
Jot na information yoo xam ne si ni peut-être moom moo tax mu waxee.
Loolu xam nga yow yaa ngi seetaan ay émission Pape Ndiaye si.
Xam nga lu tax ma waxee côté boobu? Genre Cheikh Bara Ndiaye mi tey génn na ba mu duggee prison ba génn.
Duñu benn. Pape Ndiaye, c'est un journaliste.
D'accord, non, déglul ma terminer. Dama ne genre Cheikh Bara Ndiaye génn na daan ni Moussa Fall nit ñu yaakaare woon noonu la mel ak ni mu mel bokkul. Xam nga peut-être moo xam la mu xam. D'accord, Pape Ndiaye aussi peut-être xam nga gis nañ boobu noonu ba mu génnee daneen sax dinaa def ay révélation, mais jusqu'à maintenant.
Ani révélation yi waa léegi, ani révélation yi?
Ba léegi.
Moo tax ma ne la wax yooyu noonu yëpp c'est que.
Peut-être après tamit gis nañ mu defaat daan ni il a reçu des menaces.
Ban menace? Jëlul benn menace. Pape Ndiaye am na fulla bu toll ni su jotoon menace comme ñoom Macky Sall bañ ko doon sonal noonu. Pape Ndiaye si plateau bi la wax ko de. Pape Ndiaye doonul journaliste boo xamante ne danga koy teg menace mu toog noppaale ko, jamais de la vie du ko def. Pape Ndiaye du ko def. Moo tax ma ne la soo nekk gis nga yaa ngi comparé Pape Ndiaye ak Cheikh Bara Ndiaye, du ñu benn. Cheikh Bara Ndiaye ins bi homme politique la. Donc moom fu ko neex lu ko neex lay révéler, surtout su àndut ak yow lu ko neex lay wax, su àndee ak yow tamit mën na changer discours. Loolu yàgg na si politique, mais Pape Ndiaye n'est pas un politicien, c'est un grand journaliste et il n'est pas n'importe quel journaliste. Tey jii su demee ba Waly Diouf Bodiang dem naa ko gis nga journaliste dafa am posture yoo xamante ne nii waru la, dafa am yenn kàddu yoo xamante ne waru ko. Et effectivement tey jii bëgg maa def révélation, maa def révélation, waaye léegi ana ay sources am? Du ñu wan preuve yi. Ban DG lañ fi dóor balu bopp moo ko indi traumatisme, actuellement moo ngi jiite, mais jusqu'à présent loolu moo ko jàpp ba il dit du n'importe quoi. Am na yenn kàddu yoo xamante ni journaliste da nga ko war a moytu, mais surtout journaliste bul nangu ñu la yab, bul nangu ñu la yab si sa liggéey. Pape Ndiaye, c'est un grand journaliste, loolu ñëpp nangul nañ ko, mais parfois révélation yu muy def daf ko war a xoolaat. Man côté boobu laay analyser en fait, dafa war a xoolaat révélation yu muy def, bañ ñu koy yab si liggéeyam. Tey suñ demee ba ay nit naan man Pape Ndiaye mënatuma koo sax, parce que parfois day def nii, parfois mu jàdd déraper complètement si ay révélation yoo xamante ne moo ngi koy def. Bam ñu ne fii dina def ay révélation, jusqu'à présent ñu gis suñu révélation. Menace de mort, peut-être dañ ko menacé de mort.
Mais wax na tamit ne jot na ay menaces.
Ku ko menace de mort? Ñu nekk si pouvoir. Ah, parce que ñooñu la waxoon ne indi.
Jot naa ay menaces, man xaw ma.
Xam nga Omar, Sénégal dafa neex, c'est que Sénégal su la ay caméra tiim yi, projecteur yi tiim la, micro dar la rek, da ngay wax lu la neex. Mais en tout cas Pape Ndiaye, c'est un journaliste qu'on estime. Juste rek dañu koy wax na moytu di yëkkati ay kàddu yoo xamante ne nii mën na koo dugalaat ci tuuxu. Ndax tey jii su limal Waly Diouf Bodiang ultimatum mu ngi ko jox leen, il suffisait rek mu lim turam rek mën na koo porter plainte, te bu boobaa mën nañ fi nekkaat naan journaliste yi ngeen di jàpp, journaliste yi ngeen di woo, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc Pape Ndiaye warul nangu ay nit di ko ñàkkal fayda wala di ko wax yoo xamante ne nii si métier la jógee. Loolu ça dafay salir quand même image am. Moo tax yenn kàddu yu muy yëkkati war na ko bàyyi kii.
Mais tamit Mame Diarra, nañ ko nangul, peut-être moom il a des informations yoo xam ne peut-être moo tax mu wax li mu wax. Léegi moom bu boobaa lu ci mën a am, bu boobaa nañ gën a leeralal ñu xam exact li muy wax nii fan la ko teg et tout, parce que c'est un journaliste moom tamit, nañ ko nangul.
Waa information weesuwul. Léegi yow période 2000, parce que ñoom si cadre boobu la ñu waxtaanee entre mars 2021 ba 2024 yi fi jotoon xew. Kan lañ fi tiré bal wala kan lañ fi dóor si bopp si DG yi? DG yi laa la wax, maanaam ñi ñu fal nii nii. Kan la mu fi am ce genre de séquelle? Yow sa xel dafa am si ku mu dem?
Non.
Man c'est ça le problème en fait, côté boobu laay waxee, les informations qu'il donne.
D'accord.
Wala boo waaye kiy wax rek moom mooy juum. Man peut-être dafa juum si côté boobu. Peut-être dafa juum si côté boobu, mais man gisuma fii wax dëgg fa Yàlla.
Dafa juum, mën naa juum, Mën naa bañ a juum.
ku ñu dóor balu bopp.
Xam nga comme moom moo ko wax. Moom la concerné, bu boobaa dinañ wax exactement.
Concerné Ba mu demee ba mu demee ba ko yëkkati di ko wax si public bi, moom concerné.
C'est-à-dire D'accord, c'est-à-dire li ma bëgg a wax foofu mooy xam nga jamonoy mars 2021 ba 2024, presque y avait presque tout lu nekk gis nañ ko. Yaa ngi comprendre? Alors moom dafa wax que ni am na DG yoo xam ne si ni wala am na DG boo xam ne si ni peut-être dañ ko dóor balu bopp wala dafa am ay séquelles ba tax daanaka muy am yenn comportement yu muy def. Moom peut-être moo xam la tax muy wax loolu. Léegi moom, parce que tamit yaakaaruma ni xanaa caméra yi du tàkk rek mu ñëw di tuumaal nit pour rien nii.
Tuumaalul kenn kay ndax moom.
Non mais si, parce que bu waxee loolu ni am na DG boo xam si ni mooy loolu ba tax muy am yenn comportement yi, ça veut dire que ni peut-être moom am na leen lu mu ci xam. Mais daal lu ci mën a am mooy que ni.
Waly Diouf daal gis na si boppam daal.
Non, waaw, mais xam nga benn sens la am foofu, parce que man loolu laa wax sànq, ma ne tuddul tur.
Waaw, ñëpp xam nañ ki muy waxal. Moom sax nee na du ma tudd tur, waaye ñëpp xam nañ ko may waxal.
Waaw, mais looloo ko may chance quoi.
Fii ban DG moo fi publier lu bëree bëri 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 ba nit ñi sax dañ koy naan mënoo concentré wu si sa liggéey te bàyyi publication tontu yu bëri? Waly Diouf nee na ba muy tontu du léegi.
Waaw, d'accord, mais dama ni moom daal li ko may chance mooy tuddul tur.
Ah, parce que xam na lu muy sóoraale.
Parce que tuddul tur, xam nga bu tuddulee tur mënoo dem ci moom ni ko man ngay waxal par la force.
Xam na lu muy sóoraale, mais ñëpp xam nañ ko muy waxal ni.
Mais même bu ñëpp xamee ko muy waxal tamit, léegi ka muy waxal mënul dem porter plainte.
Nga ne ko muy waxal.
Mënul dem porter plainte.
Mënul dem porter, waaw, loolu la Waly wax. Xam nga Waly Diouf tontu na ko. Waly Diouf nee na ko dangaa am sens yow, daf ko ne ñeme woo, xam nga lan moo tax nangu woo jaar sama tur, mais soo jaaroon sama tur kenn waxatu ko. Et effectivement, bu fekkee Waly Diouf lay waxal, ne ko Waly Diouf ba ñaa yow laay waxal, ñu xool xam nañ jëm si yoon wala jëm si yoon.
Léegi daal lu ci mën a am mooy que ni voilà, lu mën a am daal mooy na jàmm del si rek, parce que y a des choses yoo xam ne si ni amul benn avantage pour le Sénégal. Et même man ci côté boobu sax, Pape Ndiaye, genre am na yoo xam si ni jarul di rappeler, parce que amul lenn lum ñuy andil, te ñu ngi toll ci situation boo xam ne si ni bu compliqué la. Ñii ñu ngi nekk ci ay jafe-jafe, gouvernement bi mu ngi nekk ci lijjanti comment faire pour génnee réew mi ci jamono bi nga xam si ni moom la ko fekk ak yeneen ak yeneen. Donc y a des choses yoo xam si ni comme li le ministre waxoon, ah, affaire dette cachée bi, il n'a pas sa place, xaw ma lan fii ñuy waxtaane et tout, mais genre bi tamit c'est presque la même chose, parce que c'est le passé, c'est le passé, amul benn problème, nañu nekk ci kanam. Mais lu ci waaye lu ci mën a am rek mooy que ni.